Ñu jiital nag question ci l'affaire Farba Ngom. Ñu gis tey député yi dajale woon fële au niveau de l'Assemblée nationale, ñu lever immunité parlementaire am. Gis nañ nag ñenn ñi bokkutoon ci parti Pastef bi budde woon salle bi ne affaire bi jaarul yoon ndax jotuñu ci dossier yi. Nan nga ko jàngate, honorable?
Waaw, lever immunité parlementaire de dafa nekk loo xam ne règlement intérieur Assemblée nationale da ko organisé. Ni muy demee yëpp. Te vraiment kiñ ko doon muril muy Farba Ngom ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom dañ doon génn salle bi di dem wane ne mbir mi jaarul yoon. Ñoom yaakaar naa ci histoire Sénégal, Farba Ngom ak Abdou Mbow moomu ñoo nekk ay député yu ëpp luñ summi mbalaanu kiirlaayu député. Kon ñoom min nañ ko, xam nañ ko. Suñ demee ba tey ñu taxaw naan niñ ko defee noonu, xam nañ ko. Parce que defe naa ne Omar Sarr ñoo dindi mbalaanu kiirlaayam, Ablaye Balde ñoo dindi mbalaanu kiirlaayam, à l'époque defe naa Ousmane Ngom ñoo ko dindi woon, ñoo dindi mbalaanu kiirlaayu Ousmane Sonko, ñoo dindi mbalaanu kiirlaayu Barthélémy Dias. Li ci xoromu nag mooy Macky Sall moo ëpp lu mu tëj ay député ci Abdou Diouf, Senghor, Ablaye Wade ba ci Macky Sall, moo nekk ko ëpp lu mu tëj ay député. Waaye li xoromu te bizarre mooy député yi mu dindi seen mbalaanu kiirlaay, ñëpp tëju leen. Musul dindi mbalaanu kiirlaayu député tëj ko, mais ñim tëj dindiwul seen mbalaanu kiirlaay.
Waaw, mais ñoom bu ñu gisee
Nguuru Macky Sall mooy nguur gu juutu.
Waaw, mais ñoom
Maanaam xoolal ñim dindi seen mbalaanu kiirlaay, moo tax Farba man lu muy tiit laa xamul. Dindi nañ mbalaanu kiirlaayu Ousmane Ngom te tëjuñu ko ba tey. Dindi nañ mbalaanu kiirlaayu Omar Sarr laa doon wax te tëjuñu ko. Dindi mbalaanu kiirlaayu Ablaye Balde, tëjuñu ko. Dindi mbalaanu kiirlaayu Ousmane Sonko, tëjuñu ko. Dindi mbalaanu kiirlaayu Barthélémy Dias, tëjuñu ko.
Waaw, mais ñoom
Dégg nga, waaye ñaari député PUR yi kenn dindiwul seen mbalaanu kiirlaay. Daa neex Macky Sall rek mu jàpp tëj. Abdou Bara Dolly kenn dindiwul mbalaanu kiirlaayam. Daa neex Macky Sall rek mu def ay falaa falaam jàpp tëj. Donc kon dafa mel ne Macky Sall moom kum dindi sa mbalaanu kiirlaay sax doo dem kaso, mais ñim dindiwul seen mbalaanu kiirlaay la jàpp tëj leen. Kon donc ñoom xam dama li ma la bëgg a wax rek mooy Farba moo dindi mbalaanu kiirlaayu Bart, dindi mbalaanu kiirlaayu Sonko, dindi mbalaanu kiirlaayu Omar Sarr, dindi mbalaanu kiirlaayu Ablaye Balde, dindi mbalaanu kiirlaayu nu mu tuddati, ñoom ñëpp, maanaam juróomi mbalaanum kiirlaay Ousmane Farba Ngom dindi na ko.